Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Tey ji ci wàllu géej gi la ñuy tàmbalee, comme niñ ko doon arto fan yi yëpp. Tey jii kat gànnax bi la ñuy xool, gànnax boo xam ne mi ngi ci waaxi Ndakaaru yi ak waaxi Sénégal yëpp, diggante Ndar ba Ndakaaru ba côté Petite Côte ba Casamance. Loolu na tàmbali samedi bi, ci commencé ci bëccëg bi, ci 18h lay commencé, 6h ci ngoon, mun a dem ba ci dimanche bi 13 mars ba ci 22h ci guddi. Donc ni ñu bàyyi xel bu baax xibaaru météo yi ba la ñuy dem géej. Li ñuy gën a fës na ci xibaaru météo bi, ginnaaw artu boobu ñu xam jox nañ ko ci géej gi, mooy asamaan soo xam daanaka bëriwul ay niir, asamaan su leer lañ am. Jant bi na fenk bu baax bëccëg gi parce que daanaka du am ay niir. Ngelaw li nag mi ngi upp ba tey, ngelaw sedd bi daanaka bëriwul lu muy am ràññale ci waaxi Ndakaaru yi, diggante Ndar Ndakaaru lañ koy sentir sedd boo xam ne dina takku lool, surtout ci fajar gi jëm ci bëccëg gi. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool ci wàllu tàngaay wi, maanaam seddaay ba guddi gi sax laay wax, seddaay gi Ndakaaru na am 10 degré ak 9, moom ak Ziguinchor, Sédhiou ak fële ca Ndar. Mais nag Kolda mooy am 10 degré 8, daanaka mooy gën a sedd ci guddi gi. 20 degré 2, 20 degré 5 dañuy am ci digg réew mi, 20 degré 6 ñu am ko fële ca Kaolack, daanaka mooy gën a tàng sax ci guddi gi. 20 degré 1 ñu am ko diggante Diourbel ak Kaffrine. Bu ñu demee ba ci Matam nam 20 degré 3, 20 degré 4 ñu am ko fële ca Bakel. Tambacounda tam am lu ni mel. Kédougou na am ci guddi gi 20 degré dëgg ci guddi gi jëm guddi gi àjjuma gi jëm samedi. Ñu xool nag bëccëgu samedi gi nu muy demee ci wàllu tàngoor bi. Ndakaar daal mooy am lu yées 30 degré. Ndakaar du am 20 degré 6. Ndakaar du tàng bu baax parce que alizé ngelaw yi nga xam day ëpp jëm ci géej gi mooy tax. Mais nag nañ am 40 degré diggante Thiès ak Mbour, différence par maanaam 10 degré 4 diggante Thiès ak Mbour. Loolu ngelaw li nga xam day jógee ci digg réew mi indaale mbooy mooy indaale tàngoor woo nga xam ne dina ràññeelu bu baax ci sowu réew mi, diggante Bawol bi ak côté Louga ba Linguère, foofu yëpp nañu am 40 degré, na tàng lool. 40 degré 1 nañ ko am fële ca Kaffrine, foofu sax mooy gën a tàng moom ak Tambacounda, parce que Tambacounda na am 40 degré 2 ci bëccëg gi, ak asamaan sax moom daanaka day ràññeelu bu baax, du am ay niir. 40 degré 1 ñu am ko fële ca Matam, 30 degré 9 ñu am ko Bakel, 40 degré tam nañ ko am Kédougou. Bu ñu demee ba ci côté sud bi, maanaam bët Saalum bi, 40 degré 1 la ñu am ci diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, ak 30 degré 9 ñu am ko fële ca Kaolack. Donc mbokk yi, dañuy fàttalikuwaat rek ci xibaar yi nga xam jox nañ ko ci géej gi. Gannax boo xam ne na commencé ci samedi bi dem ba dem ba ci dimanche bi. Donc nañu bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu. Bu ñu mënee xaar sax ba gannax géej gi dal, ñu mën a dem ci géej gi, loolu moo gën. Xibaar yooyu ñu ngi koy wax suñu mbokk nappkat yi ak ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi. Mbokk yi, loolu la ñu indi loon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.